Baol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñu dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte ba taxaw suñu papa, Père Malick Thiandoum, ñu fas yéene waxtaan mu tuuti ci làmb. Mooy suñuy doyen ci lépp nag, wax dëgg am doon nag bàyyi ñu tiitaroo tamit. Ñun ñoom lañ ci fekk, ñu yaatal ñu, xaalil ñu, may ñu fit, ñu ñeme. Papa, tey CNG bu bees bi nga xamante ne changé nañ ko, indi ki nga xamante mooy Malick. Ak lu làmb nag sàqu woon Malick, ministre bi ne dem nañ def seen choix, làmb choisir Malick indi teg. Yan disposition la ñu war a jël ci làmb ak
Waaw, jërëjëf. D'abord félicité Malick, ñaanal ko yan bi yàlla na oyof ci moom, yaakaar bi axlu làmb ci am ci moom ba madame le ministre feddali ko, jox ko cëru président CNG. Yaakaar boobu yàlla bu mu tas. Am nañu yaakaar ni nag Malick mën na ko, parce que aussi yàgg na ci rouage u làmb, bokk na ci arbitre yi ñu gën a ràññee, arbitre bu nga xam ne impartialité am kenn werantewu ko, intégrité am kenn werantewu ko, parce que dafa nekk ku nga xam ne làmb ju mu bëree da ngay gis bu mu arbitré da ngay gis pédagogie bu mu ciy àndal. Malick du mer, il a toujours le sourire. Dina wax ak mbër bu mer sax ba wàcce ko, mbër dina daanu mu wax ak moom encouragé ko, mbër dina daanu gaañu mu secourir ko. Eumeu Sène doy na ci exemple. Nekk ci lutte traditionnelle ak li ci xew yëpp ci wàllu ger, mais Malick kenn mënu ko corrompre. Mbër yi bëre ci lutte traditionnelle, des fois dañuy bëggu naru naraale arbitre bi ba pare dañ koy yónnee dara, mais Malick boo ko yónnee mu delloowaat la ko. Loolu day wane ni nit la bu nga xam ne kenn mënu ko ger. Beneen bi nga xam ne moom moo ci des aussi mooy axlu làmb ñu bari dañu ni moom la ñu bëgg, mais madame le ministre Khady Diène Gaye ñu koy nuyu, yaatal ni yéen kuréelu làmb yi dem leen ngeen waxtaan, kuréel bu ci nekk na ma proposé, man ma étudier. Biñ ko proposé, xaar bi yàgg na, mais li tax mu yàgg aussi, il faut que nit ñi comprendre administration ak état surtout nu muy doxee. Bi mu ñëwee jël ko, dafa woo ay service am, analyser, def dépouillement. Bi mu paree mu jël décision. Bi mu jëlee décision, décision bi day dem ba primature. Bu demee primature dafa am circuit administratif bu muy jaar. Bu eggee ci premier ministre dañ koy numéroté. Buñ ko numéroté, approuvé ko, delloo ko ko. Buñ ko ko delloo, arrêté bi soog a valable. Moo tax bi coow li baree, nit ñi di féliciter Malick, man maa njëkk a génn ma ne leen kenn nekkagul président, pas que kenn du ko jiitu ci mbaram. Président, arrêté ministériel moom moo koy nommé, te ministre bi gisaguma fenn fu mu publier officiellement ni Malick mooy président. Donc l'avenir m'a donné raison, parce que ñun reporter waruñu topp dynamique gu coow li ci làmb ji. Toujours am na lu nga xam ne moom la ñu tuddee recoupement, mooy information boo ko jotee da nga koy vérifier. Man bi ma ko jotee dama woo les services du ministère des sports, ñu ne ma non non non, affaire bi génnagul. Man leen kon bindu leen kayit démentir ni kenn nekkagul président. Kayit googu après la génn pour wax ne tànnaguñu. Léegi nag tànn nañu Malick, am nañu yaakaar ci moom. Li ci des mooy ñun ñëpp ñu ànd def bloc gunge ko, parce que année bi année de transition la, matu sax at, 7 mois la Malick di doxal. Lettre de mission bi mu jot mooy fexe ba ñu jëm vers la mise en place d'une fédération, te loolu liggéey bu rëy a rëy la laaj, ay texte la laaj. Donc waxtaan la moom, il a un bagage intellectuel bu koy permettre tey mu mën a Waxtaan ak axlu làmb ba ñu mettre en place une fédération pour les jeunes générations. Fédération njëkku fee am, njëkkoon na fee am, CNG soog a ñëw, mais CNG bi dafa mujj yàgg. Structure d'exception la bu am durée bu exceptionnelle, parce que Matar Ba dafa amoon yéenewu transformer toutes les structures d'exception en fédération. Matalewul yéene boobu. Madame le ministre ñëw, l'État est une continuité, ñu bëgg ko matal. Kon nañu gunge Malick ci réforme yi, nañu gunge Malick ci li nga xam ne moom la ñu war a joyanti balaa saison bi di gën a sori, parce que am na yu nga xam ne moo tax gars yi ne nañu jël Malick fal ko, ndax waa axlu làmb, rawatina mbër yi, am nañu ay dispositions réglementaires yu ñu d'accordul. Loolu yëpp dañ ko war a waxtaane, joyanti règlement bi, te pourtant saison bi commencé na, mission bi yombul. Donc il faut que ñëpp jàpp ci. Malick tamit na yaatal dënnam. Bu mu ne Malick Thiandoum daf maa contrôle, Bira Sène la faraloon, du ma wax ak moom. Na jël ñëpp njaboote leen, ànd liggéey. Li gën a neex aussi mooy Abdoul Aziz Ndiaye, ñu jël ko dugal ko ci, jox ko marketing, muy lu mu xam, parce que loolu daf ciy liggéey. Fédération kii CNG bi passé am na ci année wala daaw rek lijjantil na leen 30 millions ci sponsoring. Bokkul moom li mu leen di jox en tant que sponsor. Boo xoolee bu Alburax di organiser branding bi ni mu demee, nga xam ne jox nañ ko lu mu mën. Mbaye Fall, œil du tigre, deuxième vice-président chargé de la lutte avec frappe. Mbaye cerveau la, cerveau la. Kooku boo ko ci dugalee innovation la, ak ñeneen ak ñeneen. Donc en tout cas groupe bi am nañ ci yaakaar. Li ci des nag mooy ñun ñëpp ñu jël coow li teg ci suuf, ànd gunge Malick, di ko ñaanal Yàlla may ko succès.
Combat Royal le 24.
Ah.
Combat Royal le 24.
Oxo, boobu dañuy am entretien ma ak yow, ñu waxtaan ci combat boobu. Ñi ciy wax ñëpp, di analyser ñëpp, ñi ngi juum, parce que seen analyse, xam nga fuñ ko teg? Ca shooting ba. Modou Lo futteeku, Siteu futteeku, ñii naan boos ba, boos bi doole la, ñii naan feebar la, ñii naan daa am doole, ñii ni dafa jàpp. Modou Lo futteeku, ñii ni dafa diis. Mais loolu erreur la. Waaw, Modou Lo la ñu gis ta shooting ba du ko indi le 24. Siteu la ñu gis ta shooting ba du ko indi le 24. Te combat bu doy waar la, parce que opposition de style la. Tolloowuñu ci guddaay. Siteu moo sut, moo ëpp rallonge. Tolloowuñu expérience. Ki nga xam ne mooy Modou Lo moo ko ëpp expérience. Tàkkusaan yi mu bëre, Siteu bëreegu ko. Ponkal yi mu dajeel, Siteu dajeegul ak ñoom. Bés du ko dépassé. Kon xam nga kooku kuy bëreeg moom am nga client boo dul yàkkale. Siteu ni ñaanuma ko, saraxuma ko, yelwaanuma ko, damay ñëw tibb yóbbu. Modou Lo ni ko ñi fi jaaroon, li nga wax la ñu wax rek, waaye fa ma leen jaarale woon laa lay jaarale. Man foo sax bëgguma cee ñàkk, waxuma la ak bëre. Mu nekk combat bu doy waar. Beneen opposition bi, Siteu gauche la, loxo forum mooy main gauche, ci lay dóor, droite bi lay appelé. Modou Lo droite be gauche bi yëpp day dal. Dóor na mbër droite mu daanu, dóor na mbër gauche mu daanu. Moo tax combat la bu nga xam ne dafa doy waar, approche bu doy waar la, parce que Siteu pour mu am dara ci Modou Lo, foog mu am sañ-sañ bi Balla Gaye am. Te sañ-sañ bi Balla Gaye am, ñi ko am bariwul de. Fit bi Balla Gaye am, ñi ko am bariwul de. Bëre ba ca Balla Gaye la mu ñi ko am bariwul de. Loo teggi mu teg leneen. Loolu Balla, capacité d'enchaînement boobu, xale bu ko ci amul, pour nga ñëw saax saaxee Modou Lo dina jafe. Modou, ñëpp nee nañu mooy favori, c'est normal, meilleur lutteur de la saison, roi des arènes, palmarès bu doy waar, may Siteu chance, daan ñaari xale yu nga xam ne super ndaanaan lañu. Mais ku daan Ama, daan Boy Niang, jox chance ki nga xam ne moom mooy Siteu, dañ naan yaay favori. Mais favori bu doon favori yëppay daan, kon làmb du neex, kon sport du neex. Incertitude bi nekk ci làmb ba ñu ne reenu ñàmbi la, kenn xamul fu muy demee. Loolooy tax ku nekk ñëw yaakaar ni sa mbër mooy daan, mais buñ ne runkum daje di nga gis lu garaaw.
Jërëjëf Papa.
Jaajëf.
Jaajëf.
Bawol.
Baol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñu dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la ak